Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Suñ mbokk ñi nga xam ne ñooy topp darsi ramli bi, dañ leen indil doomu góotal ci tënk rek. Góotal nag, bu dee pël yi, am na ñu koy tudde butéel. Dana firi butéel, dana firi xale bu jigéen. Bu taxawee ci taaw bi, dana firi def defaat, loo defoon di ko defaat. Góotal, booy seet tukki mu def góotal, mu ne tukki bu leer la, boo demee dana baax. Góotal tamit, bu fekkee dangay seet koo xam ne dafa tawat, tawat ji tawati tànk lay doon. Ba tey góotal, bu fekkee dangay xool loo xam ne dafa génn ci loxo, du gaawa delsi moom góotal. Góotal tamit, bu fekkee dafa seq nit, maanaam ñaari góotal yu seq nit, dana tekki borom daraja, dana tekki borom pal. Su dee jigéen, dana tekki borom martaba ak borom personnalité. Góotal bu baree ci gisaane gi, dana tekki mbooloom jigéen, dana tekki ak ubbiko, rawatina bu fekkee dangay seet kër wala palaas yu deme noonu. Kon góotal, wax nañ ne moo ëpp doole ba tey ci doom yi. Bu dee yaakaar nag, bu ca góotal bare, ñaare doo jot lépp. Fekkee danga am ne yooyu yaakaar góotal bari ci, doo jot lépp. Mën nga jot xaaj bi nag, waaye pour nga jot lépp dana jafe. Kon mbokk yi, ci tënk loolu lañ leen indiloon ci góotal. Di leen jox dig daje ci beneen dars. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.